Incha Allah ba mardi prochain, incha Allah.
Xam nga Bijou day bokk ci waxtaan bi. Bijou, yow rek laay déglu, princesse, waxal ma dégg la. Ok.
Bis li nga wax gudd na de.
Bijou nag moom nag day joxe nag point, moo ngi ni, image yaa ngi ni. Kii di son excellence lay wax ak Ousmane Sonko ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké ci kër sëñ Muntala. Nee na léegi la jot lii di info bi. Waaw. Moom daal la ma doon baaxewaale ne naa leen ko
le premier ministre.
Léegi la wàcc.
Le premier ministre La Ousmane Sonko.
Waaw, moo nekk na le.
Moo nekk na le.
En blanc.
D'accord.
Sëñ Cheikh Thioro Mbacké la nekkal Du ñàkk ne profité na pour dem ziyaare ji le khalife général des Mourides.
Sëñ Cheikh Thioro, waaw. Moom nag da koy ziyaar lu bare bare nag.
Waaw, mooy seen première rencontre après bañ ko falee léegi ba.
Parce que depuis lors président Diomaye moo demoon def tournée mais Ousmane Sonko, je pense, à part kër bi, visite bi mu def kër sëñ Cheikh Saliou.
Moo demoon def kii bi.
Bi mooy première sortie bi mu def officiellement.
Waaw, c'est vrai que sëñ Cheikh Saliou la demoon.
Demoon ko.
Diomaye moo demoon, son excellence moo demoon ci xalif bi.
C'est symbolique. C'est symbolique, c'est.
Dafa mel ni mayati nañ ko kaamil de.
Waaw, Ousmane Kaamil rek lañ koy may.
Moom lay nuru.
Ousmane Sonko imam la ah.
Ban jàngat ngay def ci su demee si kër kilifa yi, ni ñu koy teeroo ak cadeau kaamil googu ñu koy jox?
Tu sais que kaamil mooy symbole islamique bi gën a kawe. Cadeau la, mais en même temps soññe la. Parce que yonent bi ba ko Yàlla yónni di ko jox alxuraan, dafa ne ko message la bu ma lay jox pour nga jox ko jullit ñi comme cadeau, mais aussi que toi tu te conformes sur le message.
Tënkul ci li ne ci biir téere bi.
Waaw, na bul wuuteeg li nekk ci téere bi. Ah, ma ne kaamil mën nañ ko jàppee sax comme constitution. Normalement ñun musulmans yi, kaamil bi moo war a nekk suñu constitution. Comprendre nga? Te kaamil bi lépp ngi ci Yàlla, question yëpp la ci traité. Question yëpp la ci traité. Moo tax c'est symbolique quoi. Te bon, nit ki xool la jox la kaamil, kooku rek dara la, signal la. Nit ki xool la jox la leneen, mooy loolu quoi.
Moo ko joxoon tàndarma ja nag.
Waaw, ba mu koy bëgg sauver la. mu koy bëgg sauver pour kii, waaw.
Waaw, moo ko ko joxoon. Moom nag dafa am lien bu dëgër boo xamante ne dafa nekk digganteem ak ñoom, surtout ku ci mel ni sëñ Saliou.
Sëñ Cheikh Saliou, xam nga sëñ Cheikh Saliou dafa nekk kilifa boo xam ne dafa xaw a particulier. Sëñ Cheikh Saliou moom la sëñ Saliou Mbacke wax: "Waat naa ni bàyyi rek laa la gën." Imagine nga loolu. Ko su ko sa papa ne yow maa la gën bàyyi, bàyyi rek laa la gën, su dul loolu ko tegtal bu doy waar la.
Ndeysaan.
Te sëñ Cheikh Saliou waroon laaj kan moo mës a dégg baatu. Bariwul.
Barewut.
Jamonoy Sëriñ Saliou sax ba muy nekk ci jàll bi, xam nga ñu bëri dañ yaakaaroon sëñ Moustapha Saliou moo doon taaw. Sëñ Cheikh Saliou xamul lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ak jub ak jubal.
Daa dippi baay bi.
Waaw, moom liggéey, jaamu Yàlla, te li muy def ci l'islam bëriwul ñu ko ci dab. Et puis c'est un milliardaire ah. Sur le domaine de l'agriculture kenn féetewu ko ci kanam ci Sénégal de.
Dafa nduru way juróom ci humilité.
Ci mbay. Waaw, ak humilité quoi. Beneen civilisation la quoi, le mouridisme beneen civilisation la. Peut-être du ñàkk bés ñu waxtaanee civilisation mouridisme quoi.
Loolu dinañ ko programmer incha Allah.
Incha Allah quoi.
Bu ñu jubee safar gi.
Waaw, màggal geex yooyu quoi.
Ah, pourquoi pas ngay ñëw sax jëwrin bu ñu jubee safar gi, bu ko defee on aura l'occasion sax ndey ma wax ak madame Lo Ndey Ndaw, mu daal di ñëw di ñu dresser table bi. Mën na nekk tamit moomu.
Waaw, lépp mën na nekk.
Def ko jotaay safar.
Defal jotaay murit rek.
même bu nekkee waaw, mu murite benn une heure de temps sax.
Oui, pourquoi pas.
nga ñu koy may bés bu jot.
Oui, pourquoi pas. On gère.
Dina neex de.
Pourquoi pas.
Waaw, moo mbaa di nga nekk ci biir.
Incha Allah.
Ah waaw, loolu day neex, nañ ko kon nañ ko waaj rek.
Nañ ko waaj rek parce que tamit Màggal gi événement la, bëri na ay points yu bëri yoo xamante ni c'est des points yoo xamante ni c'est à discuter quoi.
Nañ ko waaj. Waaw.
Parce que màggal gi comme tabaski la mel quoi.
Waaw, màggal gi du fête boo xamante ni Sëñ Tuuba dafa jóg rek woote ni fête la.
Te bu safaat jotee tamit, plateau yi da ngay gis lépp.
Waaw, actualité la quoi. Dafa laal sujet yu bari quoi. Màggal gi dafa laal sujet yu bari.
Day changer.
Waaw, dafa laal sujet yu bari, mais incha Allah rek.
Waaw, nañ ci bàyyi xel.
On est ensemble quoi.
Waaw.
Xéwal ah.
Jërëjëf jëwrin, jërëjëf ci point yi nga fi.